Aa halaan bikum. Sa jamonay Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci président Macky Sall tey, mbooleem kilifa gu ñu dénkoon alalu réew mi nga sàcc ko këpp kees, na la wóor ne Boubacar Camara nekkoon fi njiital douane bu Sénégal nee na dina wax sa tur, génnee liste bi, sénégalais yi xam ñi mës a sàcc seen alal ji. Nee na du bàyyi kenn ndax yenn yi dafa ñaaw, moo tax mu nar a samp ndëndëm 2019 jiite réew mi, jëlee fi doxalin bu ñaaw bi. Mu ngi ci Direct Info. Dakar Times na ko man de waxuma kilifa gu sàcc alalu réew mi yóbbu ko bitim réew, waaye li ma xam mooy bañ amee indépendance ba léegi 1960, mbooleem ku mës a jiite Sénégal, moo xam waa PS yi, PDS ba ci Macky tey, suufu réew mi moom fañ koy pàccoo, lii ñu jox seeni mbokk, lii ñu jaay dugal ci seen poos. Aa yaaw seetal waa PS yi jamono jiñ jiitee Sénégal ci lañ fi créé woon quartier yu mel ni Fann, Almadi, Mamel, séddoo ko ci seen biir. Ñu ne déetawaay ba tey ñoom waa PS yi ñu créé fi ay projet Sacré-Cœur, Cité Fadia ak yeneen yi di mel, jox ko seeni mbokk, lee ñu jaay ko dugal seen poos. 2000 waa PDS bi ñëwee Ablaye Wade ak ñoñam, ñoom it ñu def lu gën a garaaw la ñu la def, créé cité Kër Góor gi ak cité Mbàkke yu fay, séddoo ko te seen biir li ñu jaay ko. 2012 bi njiit réew Macky Sall faloo, ñu foog na yëf yi dana soppeeku, waaye tey la wàllu gën a ay, ñoo gën a garaaw sax ñi passé. Aa yaw seetal ay promoteur ñi ngi ñaawlu na sa jam ñaajo Macky gaay mi nangu nañ seen suuf sa naan dañ fay tabax seen yëfu bopp. Ñu ne déeta waayeti lu tolloog 7000 hectare ca Lac Rose, Macky nee na yooyu ay jël na ko fa fay tabax ay dëkkuwaay. Enquête yéen a kaay ne waaw loolu askan wi di dund ci ay jafe-jafe, ñi jiite réew mi di gën a am xalal baa doole yi gën a toox. Lan moo tax artistes yi comme nit ñi dañ leen a bëgg di leen di déglu duñ ci dugal seen kàddu ñaawlu ko, wala boog wàllu politique bi ñu wax ci ak koom-koom gi? Xët bu yaatu la ko yéen a kaay bi jagleel. Photo Omar Pène, Ouza Diallo, Kumba Gawlo ak ñoom seen ak waa Y'en a marre ñu ngi ci enquête yéen a kaay. Omar Pène ne man su ma gisee lu ma war a ñaawlu ma koy ñaawlu. Fou Malade ne man de sama gis-gis ci politique du ma ko wax. Ablaye Niang ne artiste bu nekk artiste ba pare di def politique na la wër ne ndama nga ci gàcce nga ci, ndax paaka ñaari bor la, soo faree ak nguur gi muy sa jàmm, soo farut ak nguur gi nga nekk ci ay jafe-jafe. Ñeneen ñu nekk ci ay jafe-jafe mooy réew yi nekk ci Afrique sowu jant, Sénégal ak ñoom seen, te seen jafe-jafe li ko andi mooy wàllu njaay moo xam ne jaarut yoon, moo tax fa ñuy ñàkk 50 milliards dollars xat bu nekk. Du samay kàddu nag, jëwriñ ji di Birima Mangara moo ko wax ci Direct Info. Li ci gën a garaaw nag nee na xaalis boobu gars yi di jëlee ci njaay mu jaarut yoon moom la ñuy financer terroriste yi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy na waa PDS yi yekk nañu kàddu yoo xam ne weñ wu ko tiim dee, jëmale ko ci jëwriñ ji di Ismaïla Madior Fall ak jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye. Aa yaw seetal la leen métti te naqari leen ñoom waa PDS mooy ñaari ministre yooyu ku dégg seen kàddu fa ñoo bëgg a génnee Karim Wade ne mënta nekk candidat 2019 samp ndëndëm laaj réew mi. Nee na loolu waxu caaxaan caaxaan la ak ku daanu ci sara Karim far force fra force doole mbaam dana samp ndëndëm laaj comme ñëpp fu mu yem nag neex. Enquête yéen a kaay ne waa PDS kay fa ñoo recadré teg place joyanti jubbanti Ismaïla Madior Fall ak Aly Ngouille Ndiaye. Walf Fadjri yéen a kaay dëggal xibaar bi ne waa PDS fa ñoo jubbanti nguur gi ne li ñuy wax xamuñ ci dara, Karim dana nekk candidat. Les Échos yéen a kaay ne waaye PDS tamit am nañ lu ñu war a lijjanti ci seen biir xiiroo ŋaayoo ba ma nga mel ni tulleeg màlle, rawatina Karim si ñoom fa ñoo fippu. Ñeneen ñu fippu mooy opposition bi ku jéggi ñaawlu doxalinu njiit réew Macky Sall bi nga xamante ne fa andi ci réew mi ay commission samp leen, commission yi buñ liggéeyee ba pare lañ liggéey Macky du ko jëfee. Nee nañ loolu nag lan mooy ndeyam ak ban njëriñ la war a am ci Sud Quotidien. Cheikh Bamba Dièye ne Macky fa bëgg a jàpp ñëpp daal di leen politique. Thierno Bocoum bu Agir ne doxalin bi du lu bees ci Macky di yàgg na koo def. Youssou Touré bu APR na leen yëfi du njëkkalante bu gaaw, ndànk-ndànk la Macky ci yoon wi. Docteur Cheikh Lo bu AJ/PADS authentique ne maa foog ne jafe-jafe calendrier la am jot waaye Macky dina ko jëfandikoo. Réew mi yéen a kaay na werante wi juddu ci médicament garab yi nga xam ne mooy faj cancer, 400 garab yi ñu wax ne identifié nañ ko. Abdoulaye Diouf Sarr jëwriñ ji weddi na ko. Li kenn mënta weddi nag te mu amee ci diwaanu Kaolack ndangaan mooy ne Pape Ndour njiital garage Nioro ba lam doon mébét di ko gént ay at yu bari mujj naa nekk dëgg. Aa yaaw seetal xam nga garage Nioro bu Kaolack xamuñu woon place fañ leen di abal rek di leen toxal ak a toxalaat. Pape Ndour nag yàgg bëgg garage Nioro am seen dalwaayu bopp ca jamonoy maire bu Kaolack Ibrahima Bey ak ñeenti maire ya fa jaar yëpp ma ngi ko doon dox. Léegi nag mujj naa am ci ndimbalal maire Kaolack Mariama Sarr, waaye ki nga xam ne tamit mooy ambassadeur itinérant Mouhamed Ndiaye Rahma dimbale na ko jàpp ci ba tey yëf yi sotti. Amal nañ lancement ba nag xumbute la ci fan yi ñu weesu. Fan yi ñu weesu tamit si jamono jooju Adja Ndiouk Mbaye ca diwaanu Kaolack xamal na ab tournée ci wàllu koom ak politique ca diwaan ba dëkk dëkkaat yi dëkk xàll ba. Adja Ndiouk Mbaye dem na fa dimbale suñ mbokk baykat yi. Mi ngi si L'évidence yéen a kaay. Tàggat yaram Jongante Sénégal ak Colombie suba ci alxamis ji, latéral droite bi Moussa Wagué wala Gassama, kan moo ciy football? Stade yéen a kaay moo xëy di ko laajte. La cloche yéen a kaay na ko man daal li ma xam mooy ngir ñu mbuqi Colombie, li ñu war a def mooy dañoo war a liggéey liggéey bay bëgg a dee, loolu rek la. L'équipe type jox kàddu Pape Fall nekkoon football kat Sénégal, nee na keroog suñu diggante ak Japon, Sénégal li mu doon allière deltu ginnaaw moo bari ba mu ëpp. L'évidence yéen a kaay ne moom li mu seetlu mooy coupe du monde bi, football bi tax na fi mu toll ni Sénégal wàllu administration bi, maanaam doxalinu nguur gi, lépp a taxaw bloqué. Le Quotidien yéen a kaay na ko ma yokkal la ci gaynde yi seen wàccaayu coupe du monde bi ba muy jeex, xam nga ñaata lañ ci dugal ci xaalis? 7 milliards. L'Observateur na leen suba nag bu 2 waxtu jotee ci la Sénégal di bal ak Colombie ca Samara. Fi mu toll nii nag Sénégal mooy yaakaaru dendu Afrique gépp, ndax ñeenti équipe Afrique yëpp ñibbi nañu, fari nañ ñaw. Ki mujj démb Nigéria, Argentine moo ko mbuqi 2 bal ci 1. Yaya Touré bu Côte d'Ivoire ne man de am naa yaakaar ne Sénégal dana siggil Afrique dem ba demi-finale. Roger Milan bu Cameroun ne moom it am na yaakaar ci Sénégal danañ dem deuxième tour, te xam-xamam wax na ko Aliou Cissé, maanaam fi muy jaar. Ma jaar noonu dem ci sunu làmb fekk fa Ndiouga Dia nekkoon mbër ca écurie Fass, ma ngay wax jafe-jafe yi écurie Fass nekkee, ñu leen di mbuqi rek ñuy deltu ginnaaw. Nee na la ko waral du dara lu mooy Fass dafa bàyyi mëninam lañ ko xamee woon, jóg na ca mentalité xalaat ak doxalinu mbëru Fass, ñoom dañ ko amut. Li am nag ca hôpitalu dëkk bu sell ba Touba mooy benn xale bu góor bu ñuy wax Mbàkke Fall bañ fa rawale woon ngir muccal ko, mujj naa faatu ndeysaan. Vox Populi moo ñu ko xamal ne Mbàkke Fall daal ab xale lu góor apprenti oto la fa yore woon këriñ, ñiy saytu wàllu wi newel nag bokk ci brigade eaux et forêt dàqee ko ngir jàpp ko nangu këriñ ga. Xale bu góor bay daw rek mu tiire balu fetal rek mu tiire ko, mu jëlee ci ay gaañu-gaañu. Yëf yaa nga amee ca Jolof, bañ ko yóbbee nag hôpital Jannatul Mahwa ca Touba ngir sowe ko rawale ko, mu mujj faatu ndeysaan.